Ba pare encore nga ñëwaat nga ne dossier bi nga xamante ne moom moo opposé Ousmane Sonko ak Adji Sarr, den procédure la ci le président mun a dox ba nga xamante ne ni dinañ ci di jàmm dina ci am quoi. Bon, xam nga, le président bi muy wax loolu, je pense que du ci contexte bi la ko waxoon fi ko nit ñi di passé. Li may jaaxal souvent le pourquoi président bi mu waxee loolu rek ñi ñëw immédiatement bokk indi ci affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko, parce que dossier judiciaire dafa bëri façon. Dafa am yëg qu'on appelle des dossiers civils, am des dossiers pénals, am des dossiers dafa bëri administratif ak loolu. Y a de ces dossiers yoo xamante ne xëy na médiation mun na ci am. Y a des dossiers yoo xam ne médiation munu cee am, parce que tey la preuve bi ma lay jox tey, si tu as un dossier civil entre yow ak beneen citoyen, tey boo porté sa plainte, dossier procédure bi fu mu mun di yegg, même bu nekkee devant le juge bi nga xam ne moom mooy àtte, yow moment boobu boo la neexee mun nga see génn, parce que mun nga retirer sa plainte dem. Bu la neexee encore par médiation par kenn nit mu affaire bi mën na faa yem. Loolu c'est un dossier civil. Mais s'il s'agit d'un dossier pénal, quelle que soit la situation, bu action publique bi ko see démarré, bu mouvement de l'action publique ko see démarré par le procureur, jeex na. Président de la République ak yow mi ñu tooñ ak yow mi nga xamante ne yow lañ sàccal wala yow lañ gaañ wala yow lañ kii nga bëgg a bàyyi, mënatoo si dara, parce que foofu c'est l'action publique, c'est la société.
Buñ ne le président de la République, c'est le président de tous les Sénégalais, te nit ki boo njabootee ay nit, c'est parce que xëy na yow yaa leen jiite, te jàmm defe naa ne ñëpp ñoom ñoo ko soxla. Dossier bi, ku ne xam na ne que daf ñu jural ay dégâts yu bari, ndax bu ñu demee ba ci 17 morts, est-ce que jotul woon tamit moom mu jéem ci àddu, ñu fexe jeexal mbir mi une bonne fois pour tout, jàmm mën a dellu si waat?
Tu penses pas que ne le président bu ñëwoon moo jéem see dox, exemple na fi yem, nañ ko bàyyi noonu, tu penses pas que ne encore day yokk yeneen dégâts? Man le contraire laa gis. Yow li nga gis ni man contraire am laa gis, parce que man je sais très bien que ne bu président jékki-jékkoon jéem ci dox ay tànk, ñu yemale fi procès bi, keneen kuñ fi jiñati viol, président day génn, parce que Ousmane Sonko gënul ñeneen ñi.
Parce que dafa am ay dates yoo xam ne à chaque fois dañuy jàpp dates yi di ko repousser, alors que parti ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko, dafa am ay preuves yoo xam ne yu ci bari nañ wane nañ ne que foofu viol amu fa.
Ñu procès bi, benn procès lañ fi renvoyé si loo xamante ne de entre le juge la ak le procureur bi passé la. Yi si des yëpp. Xaar ma ñëw, yi fi des yëpp.
Am na 10 dates yoo xam ne à chaque fois Muy confrontation yeeg yooyu.
Loolu laa lay wax ni. Maa ngi ñëw, dama ne la benn bii laa xam ne bu ñu fi reposé, boo xam ne c'est entre les juges ak le procureur. Parce que le procureur moom moo jàppoon date boo xamante ne def doon interrogation kii Ndeye Khady. Raison pour laquelle on l'a poussé. C'est pas à la demande des avocats de la défense. Mais li ci des yëpp, ce sont les avocats de Ousmane Sonko. Ñoom ñooy yaat pour ñu pousser date bi.
Lan nga xalaat ne moo waral 45 jours wala un mois yi nga xam ne moom lañ bëggoon ñu puusal leen ko, ñu jàppaat ko dans une semaine, muy mardi le 23?
Non, non, ñoom laajuñ. Ñoom amuñ fenn fuñ taxaw.
Bien sûr.
Non, non, attends.
Loolu lañ bëggoon.
Dama Non, bëggoon ak laaj du benn. Xam nga, jugement bu amee, le juge a jugé. Jugé na Ousmane Sonko. Dóor ko 2 mois ak 200 000. 200 millions. Comprendre les avocats de Ousmane Sonko, ñoom amuñ benn si signe bu ñu wane ne ñoom dañuy def appel. Jéemuñ ko, waxuñ ci dara. Juge bi jàpp kii nu mu tudd, jàpp procès, ñu doog a wax. Non, bi ñu ko jàppee ba pare lañ doog a wax, mais ñun on suit l'actualité. Bi ñu ko jàppee ba pare ci lañ doog a wax.
Mais bien avant ñu koy jàpp, ñoom wax nañ ne que dañu bëggoon ñu may leen ba dans un mois wala 45 jours.
Non, loolu sans loolu liewul juge bi. Gis nga, juge bi, xam nga moom lan rôle am lan la? Mooy atte na bu paree. Benn si ñim atte, muy côté ki ñu daan ak ki daan. Ku ci njëkk a def appel, ku ci def appel moom day topp procédure boobu. Léegi nag bu nekkee moom atte na ba pare, Mame Mbaye ñëw na ak avocat ne li ñu atte doyuñu, dañuy def appel. Gisuñ Ousmane Sonko, gisuñ kenn. Mais ñoom dañuy jàpp seen date, ñooñu duñ leen tardel. Duñ bàyyi bañ jàpp date ba pare rek ñu taxaw ñu ne pourquoi mënoon na toog xaar ba un mois déglu ñu. Non, non, du leen déglu parce que def na appel am te on avance. Yéen a ngi nii. Li ma jaaxal te ñoom yéenay taxaw. Les opposants du moins ak les quelques journalistes, ñoom ñooy taxaw naan lii dañ ko war a vider, dafa war a jeex, dafa war a jeex, nit ñi sonn nañ, nit ñi sonn nañ. Combien d'années Ousmane Sonko si boppam?
Dañ ko war a Da ngay gis ne que à chaque fois date yi dañ koy repousser, parce que yaa ngi wax sànq ne que benn date lañ fi mës a repousser, mais procès boo xam ne depuis 2 ans ñu gis ne que à chaque fois même fait ñooy am.
Ousmane Sonko si boppam.
Bu ñu waree dem ci procès, économie bi day taxaw, ñu élèves yi du ñu mën a dem jàngi. Est-ce que jotul woon ñu àtte ko, d'autant plus que ñu gis ne que am na ay raisons yu bari yoo xam ne firndeel na que ne viol ba lañ cay wax amu ci?
Non, viol bi lañ cee am amu ci, waaw, lañ cee wax amu ci moom. Du yow yaa koy apprécier, du man maa koy apprécier. Loolu c'est le juge qui apprécie.
Mais lu ne fàng kenn ko jeex.
Non, Fi amul lu ne fi fàng, amul Non, non, non.
fee yi la ñuy wax ak témoignage yi ak audio yi nga xam ne moom moo ci fuité ak certificat médical bi nga xam ne amul benn preuve boo xam ne moo ko war a mën a gën a dëgëral ci cadre viol.
Non, ça Yan exemple? Yan exemple? Non, nee naa la am na émission boo leen ma fi invité woon. Je pense que RDV la woon devant Djibi Diop. Keroog maa ngi lay wax ne bàyyi leen naan le certificat médical pièce à conviction la ci viol.
Mënuñu ko génnee ci viol.
Non, non, du pièce à conviction. C'est pas chaque jour le certificat médical qui définit le viol.
Bu ci nekkul, lan moo
Mun naa laa jox exemple yu bëri yoo xamante ne certificat viol mun nañ koo prouver te sans certificat médical.
Mais bokk na ci cause yi nga xam ne aussi moom mooy firndeel ne que foofu viol am na fa wala amu fa aussi.
Voilà, léegi Voilà, léegi yéen boo leen jàppee ne c'est le certificat médical moom moo ne viol amul.
mënuñu ko si génnee ci cadre viol.
Jàpp leen ne c'est le certificat médical boo ne encore dindi nañ ci Adji Sarr ba spermatozoïde buy dund. Te pourtant dañoo laaj Ousmane Sonko pour mu def test ADN, mu bañ. Léegi nan ngeen di layalee loolu? C'est le même certificat médical.
Non, layal Xam nga les faits.
Vous êtes d'accord? Vous êtes d'accord? Non, fait man on parle des faits.
Bien sûr, xam nga faits yi mi ngi fi taxaw. Parce que bu ñuy wax déjà cadre viol, nekkul certificat médical bi kese moom lañ ko mën a prouver, mais dafa am yeneen firnde yu bari yoo xam ne dafa génn setal, lu ci mel ni audio yi nga xam ne dafa fuité, lu ci mel ni kàddu yi aussi yi nga xam ne moom Adji Sarr en personne moo yëkkati kàddu yooyu wax ko aussi.
Amul benn audio, amul benn kaddu.
Mais
Non, je te dis rek, nañ dem étape par étape ñu leeral, parce que sénégalais dañ ñuy déglu. Te man li ma lay wax fii, lu ma ñeme la. Je suis un pénaliste, lu ma ñeme laay wax. Xam naa ko bu baax a baax. Voilà. Kon yow yaa ma ne fait, tu parles de fait.
Ouais.
Tu m'as parlé de certificat médical. Nga ne ma le certificat médical wane na ne dara amul. Yow, d'après ñoom li ñuy wax, parce que man du ma fi nekk sax di expliquer certificat médical parce que je ne suis pas médecin.
Non, am nga droit, parce que ñoom aussi dañuy joxe li nga xam ne loolu la ñu gis ci
Mënuma ko lire. Man mënuma lire certificat médical. Man bu nekkoon texte droit ma lire ko parce que loolu laa jàng, mais mënuma lire certificat. Xam nga lu ma ci comprendre laa mën a wax. Man li ma comprendre certificat médical bi ak yow li nga comprendre, yow nee nga ma le certificat médical atteste que ne viol amul, rapport amul, parce que viol sax buñ ko ne rapport amul.
Voilà, mi Avocat
Ma ne la le même certificat médical wane na ne encore fekk nañ ci biir Adji Sarr man ni buy dund, même su si même heure, même kii. Léegi yow nan ngay layalee loolu? Pourquoi le certificat médical ngeen bëgg a wax ne non, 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 certificat médical bi nee na viol amul, mais certificat médical bi nee na si biir Adji Sarr fekk nañ si man ni buy dund, te Ousmane Sonko la jiiñ? Léegi le pourquoi, yow d'après yow, le pourquoi le juge amul droit ne Ousmane Sonko fekk nañ fi maniw buy dund? Est-ce que du sa maniw kaa ñu defal test ADN? Te pourtant Ousmane Sonko dafa bañ. Yow waxoo loolu. Pourquoi mu bañ? Waxoo loolu te tu parles de fait.
Non, li tax Li tax mu bañ, loolu moom la concerné.
Ce sont les mêmes faits. Voilà, donc nag
Mais xam nga, muy yow di man, nekkul ñun ñoo fa nekkoon, mais selon fait yi, selon témoignage yi, selon aussi avocat yi, preuve yi nga xam ne dañ koy génne nit ñi ci la ñuy.
Preuve kenn génneegu fi preuve, bàyyi leen preuve. Xam nga preuve, non, non, non.
Mën nga génnee certificat médical.
Non, non. Wallaahi du preuve, du preuve.
Kon
Xam nga, non, non, xam il faut faire attention. Xam nga preuve kañ lay génn? Xam nga preuve kañ lañ génn? On vous a dit que le dossier c'est 140 xaw ma ñaata tien, xaw ma lan. Xaw ma 200, xaw ma 400 quelque page. Ay vidéo ak i audio. Bàyyi leen ba yegg si foofu, ba gis li nga xamante ne moom moo nekk si vidéo yi. Ba mu procès bi nekk un procès public. Après nga toog ne ak say verre yu rafet, jàkkaarloog procès bi. Comprendre nga? Nga déglu, boo fa génnee ngay doog a wax. Man li ma la wax dama ko xam. Gis nga gars yi li ñuy wax si mbedd bi ak li existe, ça fait deux. Si mépp dossier nag, waxuma si dossier Sonko kese.
Mais Xam nga nekkul ay Ñu jeexalee côté
même les dossiers simples. C'est comme ça. Audio yi ngay wax, non, audio yi ngay wax, non, non.
Xam nga
Tu m'as parlé des audios. Tu m'as parlé des audios.
Xam nga.
Tu m'as parlé encore des témoignages. Ma lay laaj yan audio ak yan témoignages.
Mais
boo paree ma ne ma wax la ay témoignages ak ay contradictions yu Ousmane Sonko ak yu Adji Sarr.
Li ci am Parce que yow da nga bëgg a taxaw sa position la, am nga ci droit ne que amul benn preuve boo xam ne wane na que ne viol am na, te gis nañ fi ay audio.
ñu xool ban lañ ciy gëm. Non, gisuma ko. Ban audio? Ban audio?
Mais gis nañ audio yi.
Non, yan audio? Jox ma benn.
Yi nga xam ne moom la Adji Sarr doon def ak MC Niass.
Yan audio? Yan audio?
Mais ñëpp a si teg seen bët.
Lan la non, yan la Adji lan la?
Te yow nee nga
Non, attends, xam nga
lim ca wax. Lim ca wax, ñëpp dégg nañ ko. Nee na dafa doon tendre piège. Man mënuma, man ak yow ma lay tendre piège, yow nga may enregistré, kon man naa la war a enregistré.
Non, yow ni nga commentaire audio yi ak ni nga ko déggee ak man ni ma ko commentaire ak ni ma ko déggee, ça fait deux.
Waaw.
Parce que audio, xam nga lu tax? Non, loolu Sénégal yëpp, xaaral ma wax la.
parce que Nit ki
Tous les Sénégalais d'accord nañ tey. Ana MC Niass mu doon wax loolu?
Du mu ngi Amérique daw toog. Est-ce que ñëw na ci procès bi? Du ñëw. Du ñëw, il ne sera pas là. Kenn déggatu ko, kenn gisatu ko. Attends, amatul valeur, gis nga.
Ndeye Khady Ndiaye dina ñëw.
Non, Ndeye Khady Ndiaye bu ma wax ay waxam, xam nga Ndeye Khady Dafa bëri ay contradiction.
Lu tax duñ la waxam? Moom
Ndeye Khady Ndiaye, gis nga Ndeye Khady Ndiaye, ni ngeen di waxee Adji Sarr daa bëri contradiction, noonu ngeen war a waxee Ndeye Khady daa bëri contradiction.
Lan la wax?
Noonu ngeen di waxee ne Ousmane Sonko daa war a bëri ay contradiction.
Lan la Khady Ndiaye wax après waxaat leneen? Moom même wax la wax.
Sa aqulaay taala, Ndeye Khady Ndiaye, premier sorteem, li mu waxoon, deuxième sortie bi daf ne damaa tiitoon, li ma doon wax bu njëkk, li may du woon dëgg, c'est-à-dire li may mujj wax ni moom mooy dëgg. Loolu du contradiction bu gën a.
Non, contradiction amu fa, parce que li mu njëkk a wax moom la
Non, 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 yow it Ndeye Khady Ndiaye njëkkut a wax loolu. Ndeye Khady Ndiaye yi mu njëkk a wax, yow xanaa dégloo première interrogation Ndeye Khady Ndiaye? Non, je te le jure, xoolal, balaa ñu fiy jógee si salle bi, buñ paree, man dinaa la tappel YouTube nga déglu premier waxu Ndeye Khady ak deuxième waxam.
Li mu wax dégg nañ.
Beneen bi, am na benn vidéo boo seetaan, Ndeye Khady Ndiaye ak jëkkër ji bi ñu toogee. Bañ ko naan le 31 décembre lan la Ndeye Khady Ndiaye wax. Jëkkër def na woon Ndeye Khady 31 décembre jour boobu si suba la Khady kii dem, Adji Sarr dem. Ndeye Khady Ndiaye bi mu ñëwaatee def ne 31 décembre moom moo woo kii pour mu massage ko si guddi gi. Ndeye Khady Ndiaye moom moo la ne premier jour bi fa Sonko ñëwee, moom moo commencé, moo ko xam wax ko. Non, dem déet, dama lay laaj rek, dama ne Ndeye Khady Ndiaye moo ne premier jour bi fa Sonko ñëwee, jour Tabaski la, ay yor yor mu fëgg mu muy jaawale ko émotion xaw ma. Nee na jour boobu moom moo maasé Ousmane Sonko. Ousmane Sonko le contraire la wax. Ousmane Sonko def ne premier jour bi mu fa ñëwee dafa visiter, laaj ko agrément, laaj ko génne, woo ay ustaasam, affaire yooyu. Loolu lan la? Ban moo si dëgg? Ah déet, yow lay laajati de. Ni koy may journaliste parce que fi mu ne doo waxat.
Non, laaj.
Non, dama ne la, non, tu me parles de contradiction.
Non, Contradiction amu fa.
j'étais non. Ah, loolu du contradiction.
Non, moom li mu wax. Li mu wax démb ak barke démb ci la àddu ba tey.
Non, waxuma loolu.
Ne que moom seede na.
Dama ne.
Wax na li nga xam ne moom moo fa am.
Dama ne.
Yow nag sa conviction, bu fekkee ne gëmoo ne loolu am na fa.
Non, je te parle des faits. Yow yaa ma woo ci fait, dama ne la.
Mais faits yi ñëpp gis nañ ko.
Non, dama ne la, Ousmane Sonko moom moo ne premier jour bi mu fa demee, dafa laaj agrément.
Jàpp nga ne Jàpp nga ne yow maanaam preuve amu fa balaa ñuy passé parce que Am na
Sweet Beauté, gis nga agrément. Non. Non, man du ma wax loolu de. Man je ne suis pas comme vous. Non, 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 du ma. Non, je ne dis pas, non, non, jamais au plus grand jamais. Xoolal émission yi ma def yëpp.
Parce que nee nga foofu preuve amu fa.
Non, dama ne la.
Nee nga preuve balaa muy am ñu yegg si
Voilà, gis nga bu ñu yeggee si procès bi, fa la dëgg di feeñ. Mais ay nii Ousmane Sonko wax na lii, Adji Sarr wax lii tey waxaat leen, Ousmane Sonko wax lii tey waxaat leen, Ndeye Khady Ndiaye wax lii waxaat leen. Ay audio bi montage ak affaire yooyu, vidéo montage truqué. Man gëmuma loolu, man juriste la. Y a des choses yoo xam ne du ma ko mos a nangu ba ilaa yow mi din, même bu nekkutoon dossier Ousmane Sonko bi du ma ko nangu. Fekkee naa benn barke démb rek yu yàggul dara, benn procès viol, xam nga lan la waa ji wax? Waa ji devant la barre la taxaw, mu ne pourtant le cas de Ousmane Sonko muy fii, kenn jàppu leen ko. Ba tey man pourtant man maa ngi fii taxaw, yéen may jàpp di ma àtte. Kon c'est-à-dire c'est pour te dire que ni tey dossier Ousmane Sonko bi bu ñu ko bàyyi woon comme ni ngeen koy bëggee. Non, ay 14 personnes denn ci nañ bàyyi noonu nañ nangam, bu ñu ko defoon suba kenn duñ ko fi di Sénégal pour viol.
Voilà, mi ngi noonu.
Même Ousmane Sonko bu nekkee président de la République.
Voilà, mi ngi noonu ñu.
Waaw, insécurité juridique boobu la justice di bañ te du mos a am ba ilaa yow mi diin. Ousmane Sonko dinañ ko àtte te yéen waroon ngeen nangu sax ñu àtte Ousmane Sonko ak moom.
Àtte bi kay mënul bañ ndax dinañ ci àgg.
Force la, non, non, force la.
Dëgg bi nit ñi xam fan la dëgg féete, ñu mën a jàll une bonne fois pour toutes.
Loolu rek la Sénégalais yi bëgg.
Procès bi lim ñu jural nekkul loo xam ne.
Loolu rek la Sénégalais yi bëgg. Li ci am yëpp nag Ousmane Sonko moo ko def, ngeen xamee ko loolu. Non, c'est sûr.
Voilà, mi ngi noonu ñu jàll. Arrestation arbitraire yu bari, détenu politique yu bari yi, lan nga xalaat ne moom moo ko waral?
Yow da nga gis arrestation arbitraire?
Bien sûr.
Pourquoi jàppuñ la?
Ah, lu tax ñu may jàpp?
Pourtant yaa ngi téye sa micro di kii di def say live, di génn di wax, pourquoi jàppuñ la?
Mën nañ ñu jàpp à tout moment parce que yemul ci jour, yematul ci ñi jege
Non, non. Bés boo waxee loo war ta wax ñu jàpp la.
Mais wax loo war ta wax amu fi parce que dëkku démocratie la nekk te nit yi ku ci ne am nga sa ay droit fi mu yem ak liberté d'expression bi nga xam ne
Si. Démocratie ak anarchie du benn. Démocratie ak anarchie du benn.
Ak anarchie du benn.
Il faut faire la part des choses. Fii amul benn Sénégalais boo xamante dañ ko fiy jàpp ci anarchie, waxul dara ñu jàpp ko, kooku amul. Képp koo gis ñu jàpp ko te li ñi ngay wax ne jàpp nañ leen, limal ma ci benn par benn. Koo ci wax rek dinaa la ne infraction bi fii la wala erreur bi mu def fii la wala erreur bi mu def fii la.
Bari na ñi ñu jàpp, bari na.
Ku si wax ma.
Ki ñu mujjee jàpp, Bassirou Diomaye Faye.
Waaw, liir nga teg Lan la wax?
joxe, bien sûr, ouais. Di joxe analyse am, di wax li nga xam ne moom la xam ci
Non, du analyse. Lu du analyse. Yow yaay def analyse, mais Bassirou Diomaye deful analyse. Xam nga, il faut yéen politique, il faut ngeen comprendre souvent.
Léegi da nga bëgg a jàpp ne que dogguma la, maanaam arrestation arbitraire amu ci wala détenu politique amu ci?
Non, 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 non. Gis nga ñooy arrêté, xam nga Sénégal ñi ñu war a respecté mooy ce sont les hommes de tenue ak waa justice bi, ñoom la ñu war a respecté. Gis nga ñooñu.
Lu tax?
Gis nga ñooñu.
Lu tax à chaque fois arrestation ñu gis ne que ci benn côté lay faree de trop?
Waaw, parce que ñoom ñoo soxla.
Maanaam ci opposition bi.
Non, ñun soxlawuñ. Ñun ñu nekk au pouvoir, ñun li ñu war a am si am nañ ko, parce que pour république lañ soxla, président de la république. Xeex nañ ko, c'est nañ ko war a xeexee en 2000 ba yegg si fii. Tuuruñu deret, reyuñu kenn, saagawuñu kenn, defuñu dara ba yegg si pouvoir bi. Ñoom ñoo soxla. Raison pour laquelle tous les moyens sont bons pour manipuler les Sénégalais, pour se victimiser ba mun a yegg si nguur. C'est ça, c'est 1 plus 1 égale 2, c'est pas compliqué.
Lu tax ki faree ci yéen day def li nga xam ne moom moo ko neex, après dara du ko ci fekk?
Amul.
Bu ñu jëlee kaawu Dof Ndeye, gis nañ ne que dafa menacer Sénégalais yi, wax lu ko neex, te après mi ngi continuer di vaquer ak ay occupation.
Gisoo kaawu si doon ñu jiñ ko, jàpp ko, tëj ko, te si ñun la bokk, gisoo ko?
Non, jiin jàpp ci tontu waxuma.
Non, non, dama lay, non, exemple laal xam nga.
Non, moom.
Déggoo li ma la Dof Ndeye, déggoo, dinaa ci ñëw man. Du ma daw question, Dama ne la du ma mos a daw question.
Voilà, mi ngi noonu. Da ngay ñëw si Dof Dem ci si Voilà.
Du ma daw question. Te pour te dire vrai nag, wallahi azim, man ba tey gisuma Dof Ndeye, xaw ma lu wax, mais loo wax nga ne ma Dof Ndeye ko, dinaa la ko nangul.
C'est parce que Mais vidéo bi ñëpp teg na ci seen
Non, dinaa la ko nangul. gisuma ko. Je te le jure, ay Dof Ndeye du ma leen seetaan. Dama ne la, man lijjantiwuma ay Dof Ndeye, ñooñu du ma, ñooñu duñ samay idole wala du ma, même buñ bokkee fi ñuy jëm ak yooyu, duñ samay référence, xam nga, même si benn man, je te dis.
C'est pas la personne de Dof Ndeye moo ñu intéressé, mais kaddu yi mu yëkkati ak position bi mu faree te après dara fekk ko si loolu.
Déggoo li ma la wax. Bañuma ko. Dama ne la man en tant que APRiste, am na ñoo xam ne si biir APR, man naw nawuma leen, gëmuma leen, parce que xëy na li ñuy def xëy na d'accorduma ci.
Loolu moo ñu intéressé.
Mais bugguma it nga taxaw nga ne ñi nekk si APR lu ñu def ñu bàyyi leen, ñeneen lu ñu def ñu jàpp leen. Ousmane Sonko ak i opposition bi dañ fiy def chaque jour loo xamante ne jaroon na jàpp te duñ leen jàpp, doo leen wax loolu. Dof Ndeye nag Man
Non. Non, fii kay xam nga ne ñoom wax rek la ñuy xaar, mooy teg nañ leen loxo.
yow Ousmane Sonko taxaw fii wax ne ñoom Ablaye Wade ak ñooñu ñëpp dañ leen waroon fii la ñu dee, déggoo ko?
Non.
Ah, déggoo ko?
Non, dégg.
Waaw, d'accord, nangul naa la ko, nangul naa la loolu. Doo ko dégg, nangul naa la, nangul naa la.
Xam nga Xam nga boo nee am na ñu nekk maanaam biir APR te yow xëy na nawloo woon.
Wax na ko fi te kenn jàpp ko. D'accord na.
Mais xam nga bu ñu demee ba maanaam dëkk boo xam ne Dëkk boo xam ne dafa am deux poids deux mesures.
Njaboot la, ah.
Mooy maanaam gis bi loolu moo fi am.
Non, yow yaay wax loolu.
Parce que Xam nga nawloo Xam nga nawloo ak ñàkk nawloo, loolu deuxième la.
Yéen yéenay wax loolu. Man gisuma loolu.
Mais maanaam nit ki wane ne man fii laa faree, côté bii laa féete, ñëpp xam ne yow foofu nga féete, wax loo xam ne wax lu la neex la, taxaw devant tout le monde saaga, après dara fekku la ci, nga gis ne que kii mi ngi ci beneen position bële, mais il suffit mu def benn erreur bu ndaw rek ñu daal di koy teg loxo.
Dama ne la loolu laa la, dama ne tey ñi nekk ci opposition bi di yekk nguur gi wala di jëf ay jëf yoo xamante duñ leen jàpp, moo ëpp 10 000 yoon ñi ngay wax. Ñoo ko ëpp, qu'on se dise la vérité. Gis nga ñi féete ci nguur gi ay kii dafa yomb, c'est-à-dire lépp loo xamante ne buñ la xoolee sax ñu ne gis nga li mu wax, buñ la kiyee ñu ne gis nga.
Léegi
Combien de fois la fi opposition bi taxaw di attaquer, di wax ay, di attaquer ay institution ak Mu ne ko lan?
Fadilou Keita. J'espère que vous n'avez pas tué mon frère.
Non, bu nekkee moom moo ko wax, il a commis une erreur, dañ ko waroon jàpp. Comme tout le monde.
Léegi Kële taxaw devant tout le monde.